Waaw, Modou moom, làmb bi moom da doon neex torop, ndax ñun fu mu amoon combat, su dee soriwul rek, dañuy dem.
Dox seeti ko.
Waaw, dox dem seetaani. Mais suñ seetaan yëpp moom duñ bëgg mu daanu. Ñun pour moom rek nay daane. Mais su daanee, su daanoo rek, histoire la ñu indi, mujj bi sax dañuy tere, ndax ñun pour ñun daal su
Yéen daal Modou su demee daal na daan rek te du daan.
Daan rek, mais bu mu daan. Su demoon indi nag moom dañuy kontaan ba ñun waa kër gi ñëpp ay yeewu. Su doon dem nii war a bëre ji, suñu de su demee duñ nangoo nelaw feek ñib si wut. Su ñib see indi nag dañuy kontaan sawar. Mais lamboom yëpp nag benn du si doon gën a neex bu dul bi muy dajee Arobas.
Arobas.
Boobu moom su naroon a daj, waaw, boobu moom bu doon dajee moom rek, lamb moom lu koy gën a neex amul. Mais ñun nag dañ doon tiit ndax combat bi da doon métti. Waaw, ndax Modou dafa baax boo baax boo xam ne suñ rakk la. Mais doo xam ne sax ñun bokkuñ yaay, danga naan ñun ñëpp a bokk ndey ak baay. Ndax ñun ay jigéenam lañ. Mais soo ñëwee fekk ñu doo ràññee ne ñii ñoo bokk yaay, ñi ñoo bokk papa. Ñun ñëpp benn lañ. Moo tax suñ doon dem nii làmb duñ bugg mu daanu. Ñun daal suñ pour ñun daal moom dafa war a am ndam rek. Waaw, na daan rek. Suñ sañoon tamit nag du yem fii, mais xam nga rek di Yàlla di dogal, Yàlla ak dogal. Waaw, léegi nag dañ koy ñaanal rek mu yàgg suñ kanam.
Amiin waay, amiin.
May ko wér ak wérle, may ko njaboot ju barke, mu toog ba lekk njëriñu doomam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw kay.
Ñu ngi lay jaajëf lu baax.
Waaw.
Kumba Sow.
Waaw, ñu bàyyi ko noonu. Waaw, yaa Kumba, yaakaar naa ne yaa ngi ci émission Lamb Bëccëg, ñu gën ko xam Njom Ñaal, ñu seet si grand champion. Tey am na loo fi tënk de, am na tax nga toog aussi. Noo déggee émission bi ak grand champion bi?
Waa, émission bi de kontaan trop, ndax Modou Sow moom lii moom dañ ciy sawar trop mu am émission. Ñu ñëw teewe si, surtout moom nga xam ne sama mag la, sama doomu baay la, sama xarit la tamit. Waa, Modou moom wax dëgg fa Yàlla, mën naa la man moom sama préféré la. Ñu yàgg nag lool, Modou maak moom jaar nañ fu ne. Làmb bi nag moom xëy na Yàlla moo ko yemale fii, mais bu ñu sañoon mu wees nii, waaw, mu continuer. Mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Modou làmboom bu ñu doon dem nii, bu ñu demoon ba yegg si mu dugg si, ñun dañuy am problème. Ndax pression bi ñuy àndal ak tiit bi. Am na benn bés Ndofane ñu dem fa, moom ak combat moom ak Oussou Jagle ñuy bëre, waaw, mu doon problème kii, combat bu métti ba ñun ñii jigéenam ñu xeex fa sax, xam nga coquette yi jóg yëpp.
Coquette yi salal ñi ko.
Coquette yi salal ne ko. Waaw, mu doon kontaan nañ daal trop ci lii. Bu ñu sañoon nag mu wees nii, waaye nag xëy na Yàlla moo ko yemale nii. Ñu koy ñaanal Yàlla rek ci liggéeyam bii mu netam, Yàlla may ko ci xewal, may ko mboolem daal loo xam ne mu ngi ci kiyam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin waay, amiin.
Musal ko ci Tuuxi duuna.
Amiin, amiin. Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yaa boy. Asalaamaaleykum beneen yoon mbokk internet yi. Yaa Oumy wala yaa Marie, yaa Marie Sow. Yaa Marie, dafa am question bu ma leen njëkk a laaj rek. Bi nga ñëw yaa ngi muuñ. Paa bi dafa am lu mu fi wax da daan ba aay Modou bore maire bi aussi bëggu doon, waaye bi ceeb bi ñëwee, ceeb bi ñëwaat rek, paa bi far nangu. Yaa Marie, nuyu nañ la bu baax.
Maa ngi lay fay.
Ndeysaan. Waaw, ñoo ngi nii def si émission Njom Ñaal Lamb Bëccëg. Modou Sow seet si woon ko nag, mu def jaloor ci lamb ci. Ñu gis ko ne dafa bokk ci mbër ñi nga xamante ne wax yaakaaru nañ leen, waaye Yàlla def encore mu doon sa càmmiñ, yaakaar naa et doon ko xamante ne aussi responsable la. Tey bi lamb ji jeexee, ñu ne pourquoi pas ñu seeti un ancien gloire comme ñu defee ñëpp. Léegi nag fu mu nekk nii moom lañ seeti woon. Noo gisee bés bi ak noo gisee nga xamante ne moom mooy témoignage
Dëgg la, maa ngi leen di nuyu.
Yëkkatil baat bi, yaa booy.
Maa ngi leen di nuyu, di leen di sant. Modou Sow nag boreem, wax dëgg Yàlla jàmbar la woon.
Moom de.
Waaw, jàmbar la woon ci làmb. Bu ñu man seetaan na ay combat am, du benn yoon du ñaari yoon. Waaw, su ma demoon ci làmb di ko seetaan, boo ko gisee ne ah so yàqal na ma, parce que làmb dootuma xam li muy saf. Ndax fi mu nekk nii bu xasee dugg, buy bëre dootuma mën a seetaan. Waaye nag yenn saa yi mu ñu boole koog mbor boo xam ne danga naan kii de tey mu rey Moodu. Bu ko jàppee dina ko rey, ndax kii moo ko ëpp sut ko. Waaye gis nga bu ñu langee bore bi, da ngay jéggi saa gis Moodu yëkkati ko ba ci kaw teg ci suuf. Su ko defee nga gis ñu kontaan. Am na benn làmb mu mës a dem, mu daje fa ak beneen ponkal. Léegi ñu nekkoon sama ginnaaw naan waaye kii moom xamul boppam, kii xool ko, kii dafa mën a bëre, kii di ko daan.
Waaye nu jóge fii waay, ma ne pat rek, nangu ma wax ne magam laa. Léegi nag ñu woo leen, ñu sëgg, ñu bëre ba mu yàgg rek, mu yëkkati waa ji ba ci kaw, teg ci suuf. Léegi ma woo ñooñu, ma ne ko: "Yéen, lu ngeen waxoon sànq? Du da ngeen waxoon ne kii na Modou Sow jóge fële waay, kii mënu koo daan? Rus ngeen ndax daan na ko. Bàyyi leen su ngeen nekkee ci làmb di wax lu leen neex." Ma ne ko: "Yéen ñi taxaw fii, yéen dem leen ngeen bëre." Ma ne ko: "Li mu def noonu, yéen mënu leen ko, te yéen a ngi taxaw fii di wax, ku nekk di wax." Léegi am ku ma xàmmee ne ma: "Kii de magam la." Ne: "Ah, kon moo tax kay mu ngi aalu." Ma ne ko: "Dina aalu kay, ndax da ngeen a rus, ndax daan na ko te ponkal la." Ma ne ko: "Làmb aajowul loolu. Làmb moom, mën ngaa ëpp boroom sut ko, mu ñëw daan la. Mën ngaa gën a tuuti, boroom ñëw daan la." Ma ne ko: "Làmb la rek, kuy dem làmb tam dangay daanu, dangay daan, dañ lay daan nga daan." Waaw, ma ne ko waaye nag jàmbaar la woon na, wax dëgg Yàlla. Làmb moom ponkale woo ko, njoole woo ko ba mu ragal la. Moom bu ngeen jàkkaarloo moom, li man dina ko def. Waaw, bu lay daan dina la daan, soo koy daan nga daan ko, waaye moom du la daw benn yoon. Waaw, bu xasee nekk ci géew bi moom amul ragal. Waaw, rusam yëpp ci biti la, mais bu xasee ba nekk ci géew bi amatul lu muy rus, day bëree normal. Demee noonu. Làmb nag moom nekk na loo xamante ne boo koy def te amoo ñu la taxawu tam dëgg noonu. Làmb mbapat dafa metti, ndax soo koy def te amoo taxawu, yenn taxawu yi, gàllaaj yi dañ cee bari, xam nga, yàkkante bi daf ci bari. Léegi nag boo amul ku la taxawu lu mel noonu, il faut mu retard. Waaw, parce que liggéeyante bi mooy ëpp. Waaw, mooy ëpp, ndax mbër yi ku nekk da ngay def li nga man. Waaw, ku nekk doo yéene sa bopp, te moom siiwoon na siiw boo xam ne mujj gi dëkk bi seen fii yëpp, Sokone yëpp. Waaw, mujj gi daal dañ koo een, parce que xam nga boo siiwee dangay dem ba yow dootoo neex kenn. Mbor boo dajeel nga daan ko, ngay daan seen mbor yi, ñoom dañuy dem ba dootuñu kontaan ci yow. Mbari Mari mos naa dajeeg moom fii dëkk bi, nuñ koy waxee, Dagga Jawdi, muy tëb di dal ne foofu dëkkam la, parce que ay mbokkam ñoo fa nekk. Modou ne ko: "Dama lay fekk sa dëkk daan la." Léegi nag bi mu defee noonu, ñu bëre, Modou yëkkati ko ba won ko mbokkam yëpp, daan ko. Muy bu garee boppam nag ne Modou waru ko woon a mën a daan ci biir mbokkam. Ma ne ko làmb noonu la. Ma ne ko xëy na Modou dafa am lu ko manqué rek, waaye moom mbër moom bëre moom mën na ko. Waaw, bëre mën na ko, dafa am lu ko manqué woon tuuti, looloo ko tax. Waaye nag moom mosta ragal moroomam. Mook Mbay Mari buñ mosoon a daje ci làmb, làmb jooju day fees tepp, ñëppay ñëw paas dugg. Boo waxee ñu ne Mbay Mari Mor Sow, waaw, ñoom ñoo war a daje tey, Pakala ak Arobas ñoo war a daje, làmb bu suba day neex. Su ko defee koñ bi kenn du des, xale yi ñëppay dem supporter ji ko. Waaw, borom bitig yi tëj seen bitig yi, ñëpp dem, combat bu keroog day neex. Ba pare làmb ba day fees, ki tëgg làmb moom jour boobu day kontaan ndax day fees. Waaw, seen làmb dañ ko doon yàkkamti ndax dañ doon feesal làmb. Waaw.
Merci Ya Marie.
Maa ngi leen di gërëm.
Abdou. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj.
Abdou, yaakaar naa ne nag dégg nga li nga xamante mooy émission bi. Dégg nga témoignage yi. Tey nag ñëw nga war a fas yéene waxtaan tuuti ci li nga xamante moom mooy passation ke Modou Sow. Noo gisee Modou Sow njëkkam ak noo gisee li nga xamante moom mooy kii bi?
Mor Sow moom xale bu yaru la. Ñun ànd nañu moom lamb bu ne. Maak moom ak Bunaama Diouf, lambu Njambang. Ba ñu àndee boo mu nekk xale bu ndaw topp suñ kaw, ñun ñuy bëre. Ñu dem ba si biir, ñu ne ko fi mu nii dangay ngembu nga dugg nga bëre. Mu ngembu, ñuy bëre ba lamb bi jeex, ñu ñibbisi. Ànd naak moom ñuy seetaani lambu Mbul Jame. Bañ yegee ba si buntu bi, ñu ne lamb bi tey licence la ñuy bëre. Ma ne ko Modou, mu ne ma ah, ma ne ko comme gars yi ñu ne licence la, ngembul comme yaa ngi ak sa licence. Yàlla def mu ngembu, jël affaire bi. Ma ne ko ah, li ma la doon wax mu ngi nii. Waaw, Mor Sow moom ku yaru la. Man boo gisee ma bàyyi lamb di dem seetaani lamb léegi, Mor Sow moo bàyyi bëre. Mais amoon na temps Mor Sow fu muy bëre man damay dem seetaani lamb, jaral na ma ko. Parce que moom lañ am si koñ bi, moo doonoon suñ mbor. Ba mu fi jógee ba tey nag, ah, amatuñ mbor. Te li ko bàyyiloo bëre neexuñ ñu si jeune. Nit boo demee booy war a bëre te sa cër li nga war a bëre mot ki am si nga si gàllankoor, il faut nga ba. Waaw, mais tey jii li ñu gënaloon rek mu continuer ba faw, ñu koy wàll lamb bu mu am bu buy dem, ñun ñëpp ñu jóge si koñ bi dem. Waaw, parce que daf ñu ko jiiñ. Mor Sow doo dégg mu xuloo, doo dégg mu xeex, doo dégg mu mer. Ñu ne moom depuis mu nekk fii nii, ñu nekk ay magam. Waaw, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ak Pa Samba Julde bale. Waaw, mooy suñ baay. Man moom yàgg naa si koñ bi. Ñëpp xam nañ man maay kan. Jaar naa si bëre tuuti, moom xam na si dara. Waaw.
Waaw, voilà.
Ok.
Waaw, ma leen doon ooyee Thione Seck. Tund bi fii yëpp amul ku ma xamul.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, ndeysaan.
Voilà, ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Di ko jaajëf Papa Thione ci li nga xamante moom la doon kañoo ci biir làmb ji. Voilà, mbokki internet yi, yaakaar naa ñu ngi ñëw ci cappaandaw gi nag ci émission bi. Ñu war a fas yéene tëjee ki nga xamante mooy le champion Pakala. D'après bi ñu déggee témoignage yi, bu ñu déggee xarit yi ak soxna yi, bu ñu déggee waajur yi, mu doon émission bu ala daw mi. Modou, yaa ngi war a tëj, waaye avant ngay tëj, am na loo xamante ne yaakaar naa sa naataango, Yàlla jël ko, muy Mbir Bassoul, mu doon champion ku doon animé géew. Modou, avant ngay tëj, foog naa ne di nga jàll ki nga xamante moom mooy Mbir Bassoul.
Waaw, Mbir de maa ngi koy jaale ay mbokkam. Waaw, mu doonoon ku baax, doonoon ku yaru. Ndax mën naa ne fekkante nañ ci làmb. Man mii di wax ak yow nii sax, bëri nañu man ak moom.
Yàgg Mbir.
Ñaari yoon ba ñetti yoon sax bëri nañ ko. Bëri nañ Madina Sangako, mu daan ma. Bëri nañu fii naka Dantaxun, mu daan ma. Daan na ma ñaari yoon. Doon ku baax nag. Fuñ dajewaan da nga naan ñii sax musuñ bëree. Waaw, doon ku yëg nit moom it. Kon maa ngi koy jaale ay mbokkam moom it. Waa Baasul, Ndun yëpp. Waaw, maa ngi leen koy jaale. Ak lu làmb lépp maa ngi koy jaale. Ko muy Mbir, xaare ko aljana yi gën a kowe. Waaw. Loolu la.
Émission bi, Thior Production féeto ci caméra bi, El Hadj Sène féeto ci micro bi.
Thior tamit ma di ko ñaanal rek comme ma waxoon rek. Waaw, yal na ko Yàlla taxaw.
Amiin waay, amiin.
May ko ay mu doon télé, mu doon yor télé, am télé. Waaw, yow mi tamit nga doon ku baax. Waaw, doon ku baax yow it, ku ma yëg tamit. Waaw, yow it ma di la ñaanal tamit, yal na Yàlla taxaw yow it.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin, amiin.
Képp ku fi teew tamit, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin waay, amiin yaa rabbi.
Waaw, di ñaanal ñëpp. Waaw, di ñaanal tamit waa gox bi fi ma nekk lépp. Waaw, maa ngi leen di ñaanal ñoom it ñëpp, ñoom koñ bi ma nekk, ñoom Pape Kadé, ñoo ñëpp. Waaw, Pape Kadé tamit doon ku baax moom it si man. Waaw, ñoom ñoo, waaw, ku bëgg làmb moom it, te yëgoon ma tamit moom it. Waaw, ku doon ku baax moom it si man. Waaw, ñoo ñëpp maa ngi leen di ñaanal, ak sama benn boy tamit, xam naa dama ko fàtte woon, muy Abdou Ndiambe. Abdou tamit doonoon ku baax moom it si man, nekkoon sama wet moom it, bëggoon ma moom it. Waaw, ñu koy Abdou, bëggoon ma, di sonn ci man. Xeex sax da ko doon def ndeg man. Waaw, moom it dama ko fàtte woon, waaye moom it ku ma yëgoon, waaw, ku ma yëgoon tamit. Waaw, mooy maa ngi koy ñaanal fa mu nekk, Dakar la nekk moom it. Waaw, yal na ko Yàlla ubbi xéewal. Waaw, dimbale ko moom it. Waaw, di ñaanal yaayam, mal koy wër famem yëpp. Waaw, noonu la, loolu la.
Jërëjëf champion Pakala Mor Sow, jërëjëf képp koo xamante ne teewoon nga ci émission bi, muy waajur yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, dëkkandoo yi. Waaye di jaajëfal encore beneen yoon ci accueil bu ñu accueillir fii ci sa gox, fii ci sa koñ, di am mbégte, am contentement, di wax internautes yi encore, Mor Sow nee na ngeen abonné ci Thior Production TV, mën a gis les anciens gloires, dekkilaat cosaan, ndax képp koo xamante ne ancien gloire mu nekkoon fii lu yàgg, boo tapee Thior Production TV, abonné, incha Allah di nga bégalaat sa xol si lambu bëccëg ak lambu de tey. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission, ci beneen champion. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Jàmm ak jàmm, ba beneen yoon.